Ko yëgee nag, ñu ñëw ngir fas yéene indi ay leeral ana Abdoul Aziz Ndoye ci yan anam la ñàkkee bakkanam ak it lu waral mu ñàkk bakkanam. Ñu toog ak nijaayam du Abdoulaye Bey, moom moo ñu fas yéene indil ay leeral. Sëriñ bi Bey, ñu am mbégte si jotaay bi, waaye nag di commencé rek di leen jaale, di leen masaw bu baax a baax ci tiis ak métit bi nga xamee ni dal na seen kaw.
Waaw, ñu ngi leen di nangul njaal mi, di wax ne lii lu bett lu ñu bett la, ndax kenn sóoraale wu ko woon.
Waaw, bala ñoo ñëw ci loolu, lanu ki ñàkk bakkanam nga muy Abdoul Aziz Ndoye?
Man Nijaayam la, nijaayam la.
Moom ay atam ci ñaata at la toll woon?
1992 la juddu. Waaw, presque boo dee xool am na 32 ans, 32 ans, 33 ans yu manqué, waaw.
Moom amoon na ay frère ak i sœur ci famille wala?
Waaw, moom mooy caat mi, mooy caat mi. Am na ay mag, taaw bi jigéen la. Am na mag mi ngi Italie, am na magam bu nekk États-Unis, am na ñu nekk fii ci kër gi, waaw.
Abdoul Aziz Ndoye di ndaw boo xam ne du ñàkk amoon na activité professionnelle bu mu doon def, maanaam ci lan la doon yëngu moom ci vie am en tant que ndaw?
Waaw, Abdou Aziz moom tailleur la de profession, mais mujj gi bon métier tailleur bi da ko tegandee ne dem Bambilor féete ci papam. Bi mu demee foofu nag, mi ngi doon yëngu ci wàllu ay poulailler, en même temps am koo xam ne aussi dafay yëngu ci wàllu suuf, ay terrassement ak yooyu, mu ànd ak moom di liggéey ak moom.
D'accord. Ñu yëg ni dafa ñàkk bakkanam ci anam boo xam ne anam bu doy waar la, anam bu métit la. Loolu lan nga ñu si mën a dikkal comme ay leeral?
Waaw, parce que bi mbir mi amee, ñun dañ ñu woo rek avisé ñu ne Aziz dañ ko agressé. Bon, bi ñu agression bi booba xamaguñu woon lan la ñu bi ñu, mais bi ñu laajtee ci la ñu xamal nañu bi mu fi xëyee, ndax jour bi ñu koy agressé fii la xëyee Parcelle.
Ban jour?
Bon, parce que moom bërkaati démb lañ ko agressé. Waaw, muy lundi, waaw, lundi bi la agression bi am. Bon, bi ñu koy agressé dafa fi la xëyee la lundi dem Bambilor. Bi mu fa jógee mu dem ci tool yi, ci terrain bi nga xam ne ki muy liggéeyal moo ko ko mayoon, mu jël terrain bi mayaat ko yaayam, di ko ko defaral nag. Léegi nag waa ki nga xam ne moo ko agressé xamante nañu, amoon nañ sax relation, mais amoon nañu nag coow ñoom ñaar ci jamonoy koor gi, ba ñu arrangé leen ba mbir mi féete côté. Mais waa ji ndekete moom loolu daf koo téye, mais moom fàtte na loolu. Bi muy dem ci tool yi tamit yorul arme, yorul dara, parce que du nit kuy agressé nit, parce que Abdou Aziz ku ko xam du xippi sax xool nit, nitu kersa la. Bi mu fa demee di samp ay bornam ak yooyu, fa la ko waa ji fekk ak jaasi. Bi mu ko fa fekkee ay jaasi nag, ci la ko corote. Waaw, plusieurs blessures nag, parce que boo xoolee rapport autopsie bi moom, nga xool Abdou Aziz, ñun ñi ko tiim gis nañ ni ku def ki def lii yamul sax ci ak man dama naan kii c'est un assassin.
Yan heure précisément ci la ko waaj a agressé? Wante tamit agression yi ci ban anam la amee? Daf ko fekk moom kese, mbooloo lañ woon, fi mu nekkoon moom kese moo fa nekkoon, wala plus de détails ci li nga xamee ni moo xew?
Waaw, fi mu nekkoon moom kese moo fa nekkoon, mais waa ji xam na ne Aziz day dem foofu, mu fekk ko fa moom rek.
Kon moom waa ji xamante nañ.
Waaw, xamante nañu, am nañ ay relation, amoon nañ ay relation sax. Waaw, xam naa nag après mu jigi seeni relation demeetul noonu, ndax jàppante bi ñu jàppante woon ci koor gi. Léegi nag waa ji loolu la téye ci xolam, ah wëlbatiku nag, xam naa ne day ñëw pour fayu ci moom wala dara. Bi mu ko fa fekkee nag, boobu mi ngi ci liggéeyam, mais da ko li mu ko njëkk a def mooy bi da ko doxe ginnaaw, dóor ko jaasi bi. Aziz tourné jàkkaarloog moom. Bi mu ko jàkkaarloog moom, mu xàccee, mu di ko mu dóoraat ko jaasi, mu paare ko, moo tax mu damm loxo bi, am ay blessure. Dóoraat na ko jaasi bi ci sikkim, dóor na ko ko aussi tamit ci dënn bi, dóor na ko ko aussi tamit ci biir bi, waaw. Lu mu ko, waaw, plusieurs fois ay coups de machette. Léegi nag ci la daanu. Léegi nag ay nit yu ko gis ci lañ daw woote. Léegi patron bi mu doon liggéeyal moom moo daw si ñëw, du daal koy jël dugal ko ci otoom avant ambulance pour évacuer ko.
D'accord.
Waaw.
Yaa ngi wax léegi ni moo ki ko rey xamante nañu wala amoon nañu ay relation professionnelle. Ki ko rey moom, ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na de, ku dégg li nga wax danaan ndax ànd naag xelam, ndax nit ku mature la wala ndax nit bu normal la doon jëflanteel ba mu waral mu ñàkk bakkanam. Suite bi aussi lan la, ban taxawaay moom la yoon am?
Waaw, parce que moom waa ji li mu def Ak façon bi mu ko boomee, man dama naan nit ku lucide, soit mu jël drogue wala boog mu yàgg def lu mel noonu, parce que am na ñoo xam ne nii am nañu xolu rey nit, mais à cette façon moom dafa yéeme, dafa yéeme. Bi mu ko defee moom ba pare, dafa gaañ boppam, dafa gaañ boppam ci loxo, gaañ boppam fii. Bon, dem hôpital pour def prétexte comme ne légitime défense. Mais légitime défense boo koy defal, da nga koy def ak ku yor fekkan ku yoroon arme comme yow. Mais Abdou yorul arme, moom moo yor arme. Kon Abdou moo waroon def légitime, Abdou Aziz moo waroon def légitime défense. Mais moom, bon, loolu prétexte la ko doon def. Mais bi mu tëddee lalu hôpital, policier fekk nañ ko fa, il paraît, ba mënate ko ci lalu hôpitalam di xaar ay soins pare pour ñu mën ko yóbbu.
D'accord. Alors mu mel ni Abdoul Aziz ñàkkul bakkanam bi ñu ko agressé ba pare. Bi ñu ko agressé ba pare, ngeen yëg ni agressé nañ ko, ngeen yóbbu ko hôpital. Ndax it foofu échange jot na am seen digganteeg moom lu jiitu muy wuy ji borom?
Waaw, foofu échange bi fa am diggante ma ki mu doon liggéeyal la. Parce que boo dee xool, ñun ay nijaayam, famille yaayam, ñun ñëpp ñu ngi woon fii. Mais ci lañ ko jël, bi ñu ko jëlee yóbbu ko foofu hôpital, ñu ne nañ ko évacuer yóbbu ko CTO wala principal. Ci lañ ko indi hôpital bu CTO. Boobu sur le coup deewagul woon. Bi ñu ko indee CTO, ñu yóbbu ko urgence. Après lañ ñu yóbbu ko réanimation, ñu ne dañ koy opérer. Parce que biñ ko opéré, per temps bi ñu ko opéré, bi ñu ko dugalee bloc ba def opération bi, bi ñu ko génnee ba yóbbu ko ci salle yi ak bi muy décédé, parce que boo dee xool matul ay 10 à 15 minutes, waaw.
D'accord. Abdoul Aziz Ndoye mu nekkoon ndaw boo xam ne ci 25 wala 28 ci la toll woon. Ki nga xamee ni moo ko faat nag moom, boo doon xayma ay atam, ci ñaata at lay toll?
Waaw, ki ko faat, man xamuma ko, musuma ko gis. Bon, d'après ci ni may déggee tamit, ne du nit ku rëy, nit ku tuuti la. Il paraît que làkkat la sax, joolaa la xaw ma. Waaw, ci information yi ñu am ci moom, mais ñun gisuñu ko. Mais ñoom, ki mu doon liggéeyal, ñoom xam nañ ko, xam nañ waa ji ci boppam. Nga xam ne moom la Abdou Aziz doon liggéeyal, xamante nag waa ji, waaw.
Ni nga waxee, ku ko dégg danaan règlement de compte la. Ndax li waral coow li ba tey mer yóbbu waa ji mu faat Abdoul Aziz aussi, détails yooyu jot ngeen ko xam wala?
Waaw, parce que il paraît que daal ci nit ñuy expliquer, bi ñu jàppantee ci koor gi, dañu jàppante xeex, Abdou Aziz duma ko. Waaw, exactement maîtriser wu ma ko. Léegi ñu arrangé bi ba affaire bi jeex, mu dem. Mais Aziz fàtte na loolu ca koor ga ba léegi.
Kon su ko defee Ñu wéyal xasida yi.
Uniquement pour fay.
Àggali xasida yi. Su ko defee Yàlla
Ci tool doon borne fa la ko fekk dem jaasi.
Gaa yi baax yëpp.
Autopsie bi lu mu wax, ñaata yoon lañ ko dóor jaasi?
Maa ngi woon ak rapport bi, rapport d'autopsie bi. Boo dee xool, wax nañ ne laal na nerf yi, damm na loxo bi, fii menton bi aussi tamit dóor na ko fi jaasi, dënn bi dóor na ko fi jaasi, biir bi aussi tamit dóor na ko fi jaasi.
Kon plusieurs coups de
Plusieurs coups de machette ak ci gannaawam ak bopp bi.
D'accord. Altine lañ ko agressé moom Abdoul Aziz fële ca Bambilor.
Waaw.
Talaata la ñàkk bakkanam wala àllarba? Talaata ci
Bi ñu ko agressé altine, ñu indi ko hôpital, agressé parce que affaire bi ay 10 heures la am ci suba altine. Bi ñu ko indee hôpital, ñu ngi ko dugal bloc ay 4 heures du matin, boobu décédéegul. Léegi nag bi ñu ko dugalee bloc pour opérer ko, parce que boobu loxo bi, waa ji dafa yàqate loxo bi ak nerf yi ak poignée bi, ñu dugal ko bloc nag doon ko opérer. Ñu ko opéré, defee opération bi sax ba pare, ay 4 heures, 5 heures du matin ba ñu paree ba pare, bi ñu ko wàccee ci salle yi, 10 à 15 minutes ci la décédé. Ma gisanteeg major bi nekk ci réanimation.
يا الله يا ذا العرش والكرسي.
Li am suñu borom dogal.
صل بتسليم على
Di leen di rey, ñu ngi boomante sax seen biir léegi, rawatina ci ndaw ñi. Ni ki démb ñu ngi woon Mbuur ci même situation boo xam ne moo ñu fa yóbbu woon. En tant que kilifa, lan nga jàpp ni vraiment moo ñu apporté ci li nga xam ne mooy situation bi?
Waaw, parce que comme ni ngeen ko waxee, phénomène bu doy waar la, bu jaaxal nit ñi, parce que léegi rey bi dafa bari te lu ci ëpp ci jeunes yi la.
Li ci ëpp nag mooy buñ dee xool jeunesse bi tey, lu ci ëpp drogue bi fiy dugg bari na. Li jeunes yi utiliser léegi drogue bari na, te façon drogue bu nekk daf fiy dugg, te am na lu ci ëpp agression yi ci ba ëpp ñi koy def duñu lucide, dañuy utiliser drogue. Beneen bi ci des aussi tamit, ma gis ne des na ci wàllu yoon, ñi nga xam ne ñoom ñooy def loolu, ñu teg leen ay daan yu metti, sanction yu sévère, ba képp koo xam ne nii dégg nga ko, dina tax yow nga bàyyi xel ci loolu ba nga moytu ko quoi.
sanction
Mais actuellement nii moom, li ma mën a wax mooy état bi fi nekk, nguur gi war nañ ci jël ay matuwaay, parce que phénomène la boo xam ne bari na te mi ngi continuer di law di wéy, te buñ ci jógul, waxuñu ci, li muy jur du neex. Parce que tamit tey jii li ñu dal nii, ñu perte suñu doom, perte suñu jarbaat, bu fekkonte ne fameem dañoo jege woon foofu, kon mën naa doon ay meurtre meurtre. Waaw, te àdduna jarul loolu. Kon nag ñu ngi ñaan daal ñi nga xam ne ñoom ñoo yor
يا رب ادخل جملة المتاع
bàyyi xel faatum ndaw yi bari na, rayante bi
بلا قسام بنبي خالق وساقر لي كل شهر وكل يوم بنبي لفكري.
Sa jarbaat bi ñàkk na bakkanam, wante
يا خير العاسر وخير.
Bon, moom bi nga xamee ne def na loolu ci tàng-tàng bi, moom moo demal boppam hôpital, parce que bi mu defee loolu ba pare, dafa gaañ boppam pour ut lay. Bi mu demee hôpital nag, ñun ñu daal di comme waaw, ñu bi ñu yëgee xibaar bi, bon, comme gendarmerie bu Bambilor ñoom ñoo demoon ci constat beeg yooyu, après dañu demander à ce que ñu indi dugal plainte bi. Bi ñu dugalee plainte bi, moom comme mi ngi woon hôpital, après lañ ko am na deux policiers yu ko fekk foofu. Après ci lañ ko mënata foofu ci lieu d'hôpital am, di xaar pour mu pare ay soins pour ñu mën ko yóbbu.
D'accord. Ginnaaw bi nga xamee ni Abdoul Aziz Ndoye ñàkk na bakkanam, autorité judiciaire bi jege nañ leen jéem a xool xëy na suite bi nga xamee ni moom la justice war a taxawee wala?
Déedéet, loolu moom amagu ci bopp. Diggante biñ ko boomee ba léegi, ba mu dem hôpital, ba ni mu faatoo, ba ni ñu nekkee hôpital di, parce que il y a 2 jours nekk nañ aussi tamit di ko lijjanti pour mën a jot ci corps bi. Waaw, 2 jours ba démb presque, boo dee xool ay 18 heures lañ ci jot. Mais bon, amul benn autorité ci wàllu justice boo xam
ne war leen a jege pour signaler ni Abdoul Aziz Ndoye mujj na ñàkk bakkanam wala
Waaw, xam parce que aussi tamit xam nga am na rapport boo xam ne ci commandant brigade bu Bambilor la jógee. Moom il était au courant de lépp parce que moo def constat bi. Ba démb démb am na dossier yoo xam ne pour ñu jot ko, il a fallu que ñu mën ko jotee ci morgue bi pour delluwaat encore gendarmerie pour ñoom yóbbul leen ko, pour ñoom ñu gën a def seen constat visé wu. Ñun nag dañu jël lépp bàyyi ko ci wàllu yoon pour yoon mën a def liggéeyam ci côté boobu daal.
Wax nga ko, xam naa mooy nekk dernière question bi. Ñu bari li ñuy déplorer mooy sanction bi nga xamee ni moom la yoon war a teg ku faat nit ci tayeef. Sanction yooyu moo des. Ñu bari ñu ngi xalaat peine de mort dafa war a ñëwaat ak yu demee noonu. Jàppoo ni mooy unique solution?
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, mooy gis nga bu fekkonte ne nag dañu nekk, xam nga li ñuy wax ne dañu nekk dans un pays laïque, moo waral xëñ na sax lii am li am. Mais bu fekkonte ne ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, kon defe naa ne lii dina arrêté, parce que boo reyee ñu rey la, defe naa lii dina arrêté. Mais malheureusement on est dans un pays laïque. Mais li nga xam ne moom la ñu tëral ci wàllu yoon ci ku rey, dañ ko war a appliquer à la lettre wala ñu revoir peine bi, parce que ku rey nit, man jàpp naa ne yow perpétuité lañ la war a tëj sa giiru dund. Buñ ko defee nit, defaat ko nit, defaat ko nit, yaakaar naa ni lii dina war a mën a jeex ci réew mi daal. Loolu daal yaakaar naa ko. Leneen aussi tamit ñu ngi koy xaw a déplorer muy ci hôpital yi, parce que da ngay ñàkk sa doom, sa jarbaat, ba pare wëlbati ko sonn ci hôpital yi. Procédure bi dafay gudd ba, parce que bu ñu ko jotoon démb heure bii fekk na dencoon nañ ko démb, ba pare nga ñàkk, ba pare wëlbati ko pour nga jël sa néew sax, ñu ne da ngay fay 456 000 ci koo xam ne presque bu ñu doon évaluer li mu fa def, 14 heures de temps la def, 14 heures de temps. Vraiment loolu aussi tamit dañ koy déplorer, dañ koy déplorer. Ñàkk Koo xam ne 14 heures de temps la fa def, nga ne dinañ fay 456 125 pour mën a jot ci néew bi. Loolu aussi tamit vraiment loolu war nañ ko xoolaat, parce que nit bu demee ba ñàkk, ñàkk boobu mu ñàkk rek metti na. Bu doon mort naturelle sax dafa metti, waaye ci anam biñ ko boomee, ci anam biñ ko ñàkkee gën naa metti, rawatina ñu ñàkk ko ci anam boobu ba pare wëlbatiku, ñu wëlbatikuwaat ne da ngeen di fay 456 000 pour ngeen jot ci. Loolu moom dafa mel ni dañu gën a, ñoom dañu mel ni dañu jël seen loxo gën ko dugal ci góom bi daal. Te loolu état daf ci war a taxaw ba yu mel noonu bu amatee, moom ci boppam sax mu war ko mën a jël en charge pour mën a apaiser la douleur ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ñàkk daal. Waaw, loolu lu ñu war a xoolaat la aussi tamit, lu ñu déplorer la daal.
Waaw. Jërëjëf sëriñ bi Beye, ñu ngi lay masawuwaat di la jaale bu baax.
Jërëjëf, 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 jërë ngeen jëf.